Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam. Bon, di rafetlu bu baax seen teewaay fii nii. Fas yéene ma poser question ci lu jëm ci WAF Team nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk, ak tamit lu jëm ci wax dëgg Yàlla sama vie privée. Bon, rafetlu naa ko trop. D'abord ma présenté wu, maa ngi tudd Mouhamadou Lamine Bara Faye, bon, nekk président WAF Team.
Question wu Pape Lamine nee na ban njëriñ la la team bi apporter?
Waaw, bon, team bi, wax dëgg Yàlla, avant may dugg si team bi, ñu bëree bëri Tivaouane Peulh fii si koñ bi xaw ma leen woon. Bon, mën naa ne team bi lu ma njëkk a apporter d'abord mooy connaissance, parce que tax na ma xam gars yi koñ bi ñu bëri. Ñu bëri dañ daan rombante nii rek, bu ñu rombee rek jàll ak yooyu. Donc xaw ma leen woon, team bi moo tax ma xam leen. Moo tax tamit ma gën a mën a ubbeeku daal, parce que dama meloon ne ku xaw a kii ni ci koñ bi, damay toog sama gaale rek, su ma jàngee wàcc fii rek laay toog. Donc tax na may fréquenter gars yi ci lu bëri. Tax na tamit ma am benn vision boo xam ne maanaam ma am lu bëri loo xam ne am nañ ay objectifs yu bëri yoo xam ne bëgg nañ ko atteindre. Te loolu noonu tamit, su ma nekkee benn nit boo xam ne dama ambitieux, loolu tamit team bi moo ma ko apporter quoi.
Question wu Ale Diop nee na ñi ngay dundal instant bi, est-ce que am nga koo ci pare pour takk ko?
Waaw, mais question nag xaw na yéeme benn instant quoi. Mais man lan laa xalaat, àdduna dafa nekk loo xam ne dafa compliqué, parce que nit ku nekk ndax di nga yeewu suba sax loolu wóoru la quoi. Te sëy dafa nekk loo xam ne Yàlla moo koy tuddee ci aras. Donc kan nga war a takk ak bu dee jigéen, kan moo war a nekk sa jëkkër, loolu mën nga ko bëgg, mais Yàlla rek moo xam ko.
Question wu Matel nee na lu tax nga bari, lu tax nga yor bari kersa?
Ah bon, question boobu moom mën naa ne moo ma gën a neex ci question yi, parce que man dama naan damay sant Yàlla bu baax, parce que yaru bii nii peut-être ak bëri kersa bi dama ko doon nekk sama turandoo Seydina Mohamed, parce que dégg naa ñu ne moo gënoon a bëri kersa ci lépp lu Yàlla bind. Te je pense que ne nit boo bëree kersa war nga sant Yàlla, parce que nit dafa war a am lu mu loo xam ne daf ko war a jomb quoi. Mais bu dee nit yi dañ ne amoo kersa, amoo kersa ci dara te yaru woo et tout, donc je pense que ne loolu dina la métti quoi. Mais man kenn mësuma taxé ci réewande, ñëpp ci yaru lañ ma xamee ak tamit bëri kersa. Mais bëri kersa moom nekk na loo xam ne sant naa ci Yàlla, parce que tax na ma jomb lu bëri daal, tax na ma jomb lu bëri. Loolu nag Yàlla moo ko def.
Question Mariama nee na lan mooy say rêve ci sa life?
Man sama life, bon, nit bu nekk, je suis comme tout le monde, nit bu nekk am na loo xam ne moom ngay rêver sa vie. Mais man lu may rêver sama vie, lu si njëkk mooy Yàlla defal ma fan bu gudd ba pare ma am wér, parce que mooy lépp quoi. Soo amul loolu doo am dara. Li ci des mooy ma dem ba bépp nit boo xam ne mës nga sonn ci man avant may am samay diplôme et tout, wala avant may réussir samay étude, ma wan la ne la carrément ki nga doon jàppale kooku noonu nekk na doomu aadama boo xam ne li nga ko doon jàppale loolu sànni woo ko, waaw, te gor nga ko seqaloon quoi. Loolu moo gën a nekk sama rêve. À part ça aussi, comme tout mec, takk xale bu rafet, loolu tamit ci sama rêve la bokk quoi, ak am kër gu ma leen dugal quoi.
Question Ibou Sow nee na sa déception amour bi la gën a marqué.
Sama déception bu ma gën a marqué moom, wax dëgg Yàlla, yéen ñii nii sax je pense que ne xam ngeen ko, mooy sama première année université la woon, bu may door a am bac nii. Bon, ma doon génn ak benn gel bu tudd Miyaaba. Bon, benn gel bu dëkk Tivaouane Peulh, wax dëgg Yàlla ma bëgg ko torop. Xam nga dama doon jóge université, wax dëgg Yàlla, di ko indaale lu nekk. Su ma amee sama bourse sax damay am envie bokk ak moom, jëndal ko ay téléphone, defal ko lu nekk. Xam nga, wax dëgg Yàlla, mu ndeket mi ma doon trompé ak yeneen xale yu góor. Xam nga, gëmul woon dara quoi. En fait amoon na lu ëpp sept copains. Bi ma ko découvrir mu métti ma torop. Toog naa lu mat ay semaines yoo xam ne ba fii may wax ak yow mënuma ko fàtte quoi, ndax moom daf ma tolloon fu sori quoi.
Question wu Moudou nee na ban gel nga mës a am mu soutenir la si lépp?
Bon, gel bu ma mës a am mu soutenir ma, loolu dinaa ci sawar a tontu quoi, parce que benn gel la boo xam ne Cambérène la dëkk quoi, Cambérène la dëkk, Maguette la tudd, Maguette Diop. Moom mi mu posé question bi sax xam na ko. Def nañ lu ëpp 2 ans, 2 ans et demi, presque 3 ans. Elle m'a beaucoup soutenu, bëgg ma, bañaluma dara. Xam nga, lu nekk su ma gis, su ma mësaanee gis, day mel ne comme si taalibe bu gis sëriñam. Xam nga, Donc lu nekk lu nekk la ma daan defal quoi. Am na tamit yeneen gel yoo xam ne peut-être defal nañ ma lu nekk, mais moom daf si raw quoi.
Question Jaara nee na: pourquoi nga préféré di isolé wu?
Lan moo tax ma préféré di isolé wu? Bon, loolu moom nekkul moom kese moom koy wax, ah, ñu bëri dañ ma koy wax, dañ naan ma man damaa nekk nit boo xam ne parfois damay isolé wu, mais nekkul ne comme dama bañ nit wala dara, mais Yàlla moo def dafa mel ne comme si dafa am benn genre baatin bu nekk ci man. Comme parfois je préfère ma toog, xam nga, di xalaat sama dund, man maay kan, lan la ma fi Yàlla indee et tout. Xam nga, parfois nii daal day baax nit ngay wéet, xam nga, moom sa bopp daal, di xalaat lu bëri sa vie, nan nga war a doxalee sa life et tout, nan ngay def ba réussir àdduna, réussir fañ jëm et tout. Loolu noonu moo nekk sama
Question Esprit nee na: ban diplôme moo la gën a marqué ak lan moo tax?
Esprit, sa question am na importance trop. Wax dëgg Yàlla, moo nekk question bu ma gën a neex ci question yi. Man diplôme bu ma gën a marqué, yow sax xam nga lan laay tontu, mooy sama brevet de technicien supérieur bi, BTS. Waaw, nekk benn diplôme d'état boo xam ne wax dëgg Yàlla c'est pas du tout évident. Donc ñëpp am, ñëpp mënuñu ko am quoi. Nit mën nga ko def ba ay at yu bëri doo ko am. Bon, Yàlla dimbali ma, ma tenté ko benn yoon, xam nga, état bi organiser ko, ma tenté ko benn yoon, réussir ko. Bi ma koy préparé, loolu moo gën a tax mu marqué ma. Du ma woon nelaw, dama doon veiller et tout, xam nga, boole ko ak am taab, xam nga, sonn, examen yi duré lu ëpp 3 semaines, métti. Yàlla dimbali ma réussir, sama morom yu bëri réussir, ma bokk trois personnes yu réussir suñu école. Loolu nekk loo xam ne daf ma marqué trop, daf ma neex trop, moo ma gën a neex.
Question Zal nee na: ñaata gel nga mës a am ci sa life?
Ñaata gel laa mës a am? Waxam Zal, question bi yéeme na de. Li ma mës a am ci ay gel moom, wax dëgg Yàlla, su ma waxee dëgg rek Yàlla moo ma tiim, bëri na quoi. Waaw, bëri na. Est-ce que dinaa ko mën a sax compter? Parce que man Yàlla daf maa dimbali, xale jigéen ñi dañoo nekk samay xarit quoi, dañ maa bëggal seen bopp Yàlla tax. Waaw, war na jege ay 40 daal, 40.
Question Absa Gadio nee na: yéene bi nga amoon ci say waajur bu góor, ndax danga koy yeggal ci ay rakkam?
Waaw, question bi difficile na tontu, mais dinaa ci jéem a tontu, parce que nit bu nekk ci àdduna, li njëkk a nekk sa yéene mooy teral say waajur quoi. Mais nag àdduna dafa nekk loo xam ne suñu borom rek moo xam entre waajur bi ak ay doomam kan moo ci jiitu. Bon, Yàlla dogal na sama papa jiitu ji ma quoi. Maa ngi koy ñaanal chaque jour, mosuma julli koy ñaanal ma. Waaye nag yéene bi ma amoon si moom, fas yéene naa ko eggali comme ni nga ko expliqué. Fas yéene naa ko eggali si ñaari côté. Mooy que ne man am naa ay rakku papa, dëgg la, yéene naa leen lu nekk. Te tamit su ma amee, su ma Yàlla dimbali woon ma am tamit dara ëllëg, dinaa ko bokk ak ñoom. Mais tamit Yàlla boole na ma tamit ak papa boo xam ne tax na man musuma jooy papa. Même sama papa muy dund sax, ba may jàng sax, lu nekk la ma daan defal. Wax dëgg Yàlla, xoolul sax ndax man mi am naa papa wala aw ma ko, bëgg ma, xam nga, ba nga xam ne daf may defal loo xam ne sax mën naa ne sax presque defalu ko ay doomam, xam nga, gën ma bëgg te ñëpp jàppale ma ci côté yi. Kon kooku su ma Yàlla dimbalee ma am dara ëllëg, dinaa teral samay rakku papa, mais moom tamit du ma ko mës a fàtte ko.
Question Oumiya nee na: ban bêtise nga mës a def sa temps booy mu marqué la trop?
Ah, ban bêtise? Bon, si li may fàttaleeku, ba ma gënee nekk booy, temps yi may def cinquième la woon, je me rappelle, dañ maa mosoon a kii nii woowal benn gel quoi. Gel bi dañ ma ko woowal ne ma kii nii, dama doon nekk foofu noonu di bandi bandi naan ay gel bi dama ko bëgg a jël, affaire yooyu noonu. Après nag biñ ma ko woowalee, après gel bi génn, gisul dara, fekk takk naa jóg bu yàgg.
Waaw, bu ko defee tamit ñu ngi lay jaajëfal bu baax, parce que gis nañ sa taxawaay bu baax si team bi, si gars yi. Mooy loolu, am nañ contentement bu mag si nu ñu accueillir quoi. Bëggoon nañ tam balaa ñuy dem nga may ñu dara comme ça nga léebal ñu, xam nga, parce que waxtu dafa nekk loo xam ne dañuy bëgg di reetaan, di kaf, di ree quoi, gën a xam.
Ok, bon, léeb bi may joxe dina xaw a kii nag, mais ñu comprendre ni léeb la rek nag. Bon, benn En fait, benn soirée la woon quoi, soirée. Léegi nag soirée bi ñu ne ku watuwul ndel doo dugg. Léegi après gars yi ñu watu ndel quoi, kuñ làmb sa ndel rek ñu bàyyi la ñu dugg. Léegi nag benn waay ñëw watuwul ndel, ñu làmb karaw bi, affaire yooyu noonu, ne ko yow watuwoo ndel. Léegi waa ji daal dem summeeku, bi mu summeekoo jël taat yi diw ko ak karité ba mu tooy. Léegi bi mu ñëwee, léegi waaye làmb affaire yi daal ne ko non, yow moom watu nga ndel, sa ndel bi sax dafa set. Ne ko dëgg la ak cravate bi, daal di làmb kii bi ak cravate bi gàtt.
Duma bàyyi benn yoon.